إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Man de ci at mi xam ma jataay bu ma ko dàqal, ndax jataay la boo xam ne jataay jokk mbokk la, jataay la boo xam ne doo gis kenn ku ne kii ak kii luñ bokk, waaye ñun ñëpp ay mbokk lañ. Mbokk googu nag yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, yàlla bu ko dara dog. Ginnaaw loolu dañoo sàkk woon ci ñun ñu waxtaan ci lu jëm ci jikko ju rafet, muy makaarimul axlaax, waxtaan wu tënku comme ni ko sëriñ mu waxe. Makaarimul axlaax muy jikko ju rafet, boroom xam-xam yi dañoo mën naa ne dañoo am jafe-jafe sax ci joxe définition bu leer ne nangam mooy jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet ay melo yu bari yoo xam ne bu dajee ci nit ki dañ naan mooy jikko ju rafet, waaye mënuñoo utiliser benn baat ne jikko ju rafet mooy kersa, wala jikko ju rafet moo di tab, wala jikko ju rafet mooy nangam. Jikko ju rafet daal mooy ay jikko yu baree baree bari yoo xam day ne ci biir nit ki, bu jëfee wala mu wax rek mu feeñ. Nee nañ bu rafetee rek dañ naan jikko ju rafet, bu ñaawee ñu ne jikko ju ñaaw. Ndax sëriñ bi daa waxoon ci mu layinu sudur ak mu lawinu sudur, bayit boobu wax na ko ci ñaar yépp, ne alqalbu kal maliki fil aada, ne ab xol daa mel ne mooy roi ci biir jëmm ji, maanaam jëmmi doomu aadama ji xol bi mooy roi bi. Li xol bi bëgg la loxo yi di def, li xol bi bëgg la bët yi di xool, li xol bi bëgg la xel mi di xalaat, li xol bi bëgg la loxo yi ak tànk yi di dox. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne moom de bu baaxee lépp baax. Kon manees naa wax ne jikko ju rafet mooy xol bu set. Yàlla nee na bu ëllëgee yomal xiyaam kenn du fa ñëw di fa indi lu am njariñ lu dul ne dangaa ñëw ak xol bu set, illa man atallah bi xalbin salimin. Moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy delluwaay ci waxtaan yépp ci lu baax ci lislaam, yàlla bi nga koy tagg wax nañ ne ci histoire xamuñu ku ko gën a rafet jikk, ku ko gën a rafetu askan. Aw noonu ay noonam sax nee nañ dafa am benn buur bu ñu naan Hiraq la, dafa masalaaj Abu Sufyaan, boobu ab yéefar la. Mu ne ko yéen kii woote ak yonent nu mel ci yéen ci wàllu askanam? Mu ne ko ñun dey tuumaal nañ ko lu ne, waaye wax dëgg yàlla day wa huwa fii naasu nasabin, fi ñun dey aw askan kenn gënu ko cee tedd. Kon aw noonam seereel nañ ko askanam mu tedd, waaye yàlla bi mu koy tagg xoolut askanu tedd wa. Bu dee taar la it wax nañ ne yonent yàlla Yuusufa nisful jamaal lañ ko jox, xaaju taar, waaye ab taar ci boppam yonent yàlla Muhammad ci moom la jóge. Ndax wax nañ ne ci laylatul isra wal mi'raj Yuusufa bi mu jàkkaarloog yonent Muhammad mënut a siggi xool ko ndax kersa. Bi ko yàllay tagg tëggu ko ci taar, waaye da koo tagg ci jikko ju rafet, ne ko wa innaka la ala xuluqin adim, yow de ku kawee jikko nga. Kawee jikko nag mooy jikko yu rafet. Sëriñ bi noonu wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura walan yura fi siyami. Moo tax jikko ju rafet dafa am solo. Ëllëg yomal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ tegee balance yi kenn mënta teg ci balance yi lu gën a diis jikko ju rafet. Kenn mënta teg ci balance yi yomal xiyaam lu gën a diis jikko ju rafet. Waxaat na sax moom yonent bi ne ad-diin kulluhu xuluq, diine daal léppam jikko ju rafet la. Fa man saada alayka fil xuluq saada alayka fi diin, ku la raw ci jikko ju rafet rek moo la raw. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy wax ab taaru doomu aadama dëgg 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 xoolut aw askan, nee na askan wu rëy du taar, nee na jëmm ju fés du taar, waaye jamaalukum ilmun wa sahyun wa adab. Ab taar dëgg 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 mooy nga fees dell xam li nga war a xam ba noppi di jëf li nga war a jëf, loolu moo di taar. Ba tey ci alquran am na aaya boo xam ne nee nañ lim dajale ci melo yu rafet yu muy digle daanaka ku doon wax jikko ju rafet manees na ko wax. Yonent yàlla Muhammad li jikko ji di tedd tedd teewut yàlla da ko doon sant ne ko nay gën a rafet, loo man ci di gën di rafetal sa jikko na nga ko def. Xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin, del baale, del digle lu baax, del wan ginnaaw ñi nga xam ne maanaam dañ laa noonoo bay weddi li nga xam ne moom nga indi. Kasaalika it bokk na ci jikko ju rafet mooy làmmiñ wu rafet, làmmiñ woo xam ne du wax lu dutu yiw.
Nee nañ bu ëllëgee yomal xiyaam, sawara boo fa duggoon di laaj waaye yéen li ëpp ci li leen fi dugal lan la, nee na dañuy joxañ seen làmmiñ ne lii moo ëpp li ñu fi dugal. Sëriñ bi wax na ne na làmmiñ li muy dajale ci ay bàkkaar amul benn cër bu koy dajale ci bàkkaar. Làmmiñ mooy jëw, làmmiñ mooy rambaaj, làmmiñ mooy wax lu dëgg, làmmiñ mooy sos, làmmiñ mooy nar, làmmiñ mooy jaxase. Làmmiñ li mu dajale ci xeeti bàkkaar yu muy def amul benn cëru doomu aadama bu koy def. Moo tax bu ëllëgee yomal xiyaam, wax nañ ne bu ëllëgee yomal xiyaam waa sawara ku taxawoon ca bunt ba ne leen waa yéen mbooloo mii ban bàkkaar moo ëpp ci li leen fi dugal, yonent Yàlla Muhammad nee na dañuy joxoñ seeni làmmiñ ne lii moo ñu fi dugal, lii moo ñu fi dugal, lii moo ñu fi dugal. Moo tax borom bi ne wa quulu linnaasi xusna, lu ngeen man ci rafetal seeni kàddu ci nit ñi dee leen ko def. Kasaalika kon jikko ju rafet, hadis ba nga xam ne soxna Aïcha nettali woon na ko, yonent Yàlla Muhammad waxoon ko, nee na bu ëllëgee yomal xiyaam buñ taxawee bis pénc da nga gis ñoo xam ne dañuy sàppe fi yonent yi sàppee, ci ay jàmbur dong la ñuy doon, nit yi ordinaire fii ci àdduna la ñuy doon, sàppe fi yonent yi sàppee, sàppe fi awliya yi di sàppee, sàppe fi góor Yàlla yi di sàppee, sàppe fi ulamaul aamiliin yi di sàppee. Ca boo leen laajoon ne leen waaye yéen lu leen andi ci sàppe si ci kanam, dañ naan jikko ju rafet moo ñu fi andi. Al muminu la yudrik bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaa'im. Bu ëllëgee sax dana am ñoo xam ne ni ay woorkat lañ woon ci àdduna, woorkat ñu mënoon a woor la ñu doon, ñoo xam ne jullikati guddi la ñu doon, waaye bu ñu leen waxee ne leen waaye yéen lu leen indi fii, dañ naan jikko ju rafet day moo ñu fi indi. Ni ma waxee woon ne waa sawara ku leen laajoon ne leen li ëpp ci li leen fi dugal lu ñuy wax seen làmmiñ, kasaalika it àjjana boo fa duggoon di def sondage waaye yéen li ëpp ci li leen fi dugal lan la, bu boobaa dañ naan jikko ju rafet. Loolu yonent Yàlla Muhammad wax na ko, nee na taqwallah wa xusnul xuluq. Waxat suila aksaru man yadxulu nnaas aljanna fa qaala taqwallah wa xusnul xuluq. Li ëpp ci ñiy dugg àjjana la leen fay dugal mooy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Moo tax yonent Yàlla Muhammad am na bis mu toog moo ko saxaabaam, mu jékki-jékki daan ne ku bëgg a gis kuy dem àjjana xoolal waajee. Te booba waajam wax kenn xamu ko ngir woyefam, askanamu woyef. Te booba Aboubacar mi ngi ci wetam, Omar mi ngi ci wetam, Ousmane mi ngi ci wetam, Ali mi ngi ci wetam, waaye ab jàmbur la wax ne ku bëgg a gis kuy dem àjjana xoolal waajee. Nee nañ bi mu waxee loolu kenn ci saxaaba yi daan ne waajee de danaa jéem a dem gëstoo gëstu ba jéem a xam lan moo ko def mu bokk ci waa àjjana di dox ci kaw suuf. Nee na mu ñëw ganesi ko, waaye li ko yéem ci waaja mooy waaja du julli guddi, julli juróom rek ci lay yem. Waaja du woorkat, du woor woo koori gàtt ngay sahru ramadan rek lay woor. Waaja du ko gis benn yoon muy zikrullahi di ko def, moom daal bu jullee tëdd. Nee na mu toog gane ko bisub lëm gëstu lu waaji di def, mënut a gis benn naafila bu waaji di def. Ñaareelu fan ba mënut a gis benn naafila bu waaji di def. Ñetteelu fan ba it mënut a gis benn naafila boo xam ne nii kooko dana ko def. Mu ne ko nag damaa bëgg a waxtaan ak yow, ndax ñëw naa gane si la lu man ñetti fan. Li ma bëggoon a xam rek mooy yow lan mooy sa secret. Mu ne ko man am nga ñetti fan ci kër gi gisoo ma lu dul julli juróom ak liggéey ñëw sama kër tëdd. Mu ne ko ah kay, damaa bëgg nga wax ma sa sirru lan la. Mu ne ko daal bu fekkee ne daal am naa lu ma yëgal sama bopp loo xam ne am na ci man, mooy sama xol bi yéene wu ma ci kenn lu ñaaw, lu rafet laa ci yéene ñëpp, ëmbaluma kenn ab safaan, ñëpp laa ëmbal ab yiw. Nee na mu ne ko hakasa, xaaral ma àggaat ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax daa waxoon ne ku bëgg a gis kuy dem àjjana na la xool yow mii. Nee na bi mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad mu ne ko loolu moo ko def mu bokk ci waa àjjana ba noppi di dox ci kaw suuf. Kon lu am solo la muy xol. Nit dugg na àjjana ci acte bu rafet bu mu def ci jikko ju rafet, waaye nit dugg na sawara ci acte bu ñaaw bu mu def ci jikko ju ñaaw. Am na ko dugg àjjana koo xam ne nii li ko may dugg àjjana mooy ab kalbu, ab xaj bu mu romb boo xam ne daa xiif bay lekk ci ban bu tooy bi ndax mar, daa mar bay lekk ci ban bu tooy bi ndax mar. Nee na soxna sa def baag bi wëgg, fexe ba génne ndox tuur ko ci suuf, xaj bi naan ba màndi dem. Yonent Yàlla Muhammad nee na soxna soosu dugg na àjjana ci acte bu rafet boobu mu def, moo ko may mu dugg àjjana. Kasaalika it am na xadis boobu mu wax ne jigéen dugg na sawara ci muus moo xam ne ni da koo tooñoon, mu yeew ko ba muus ma dee. Yonent Yàlla Muhammad nee na ñàkk gim ñàkk yërmande ca muus moomu dana ko dugal sawara. Kon jikko ju rafet, benn acte ci jikko yu rafet rek mën naa may nit àjjana, waaye benn acte yi ci jikko yu ñaaw mën naa yóbbu nit ki safaan ba. Moo tax li ma la waxoon ci tàmbali bi ne la jikko ju rafet dana jafe ñu ne nangam mooy jikko ju rafet, waaye jàppal ne ay melo la yu bari, muy muñ, lewet.
Nooy, tedd nga, kersa, mën a suufeel sa bopp, amul njàmbaarte bu wér ci sa bopp nag, waaye it maandu. Képp koo xam ne nii daa war a jot àqam mu jot àqam, di rafetal ak ñépp, ku sàkku ci yow aajo nga defal ko ko, fexe ba nit ñépp mucc saw làmmiñ ak say loxo, am kóolute, dëggu, am yërmande, amit li ñuy wax maanaam kóllëre, kasaalike it teey ay wax, rafeti wax, rafet njort ci nit ñi, di warmaal mag, di wuyu si ay woote, am yitte ci say mbokk, di yéwénal diggante yi nga xam ne xamees na ko mu am ay ñagas-ñagas, waaye li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp, di joxe. Yii borom xam-xam yi nee nañ lii mooy capitalu jikko yi, lii mooy melo yi nga xam ne ku ko dajale manees naa wax ne yow mii jikko ju rafet mi ngi ci yow. Am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Yaxya Ibnu Muaz, nee na: yow sama doom, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg lu baax, diglul ma laabiri la. Li ma lay laabiri mooy nit ki boo ko munta jariñ bul ko lor. Nit ki soo ko munta jariñ bul ko lor, boo ko munta def ak mbégte ci biir xolam bul ko merloo, soo ko munta tagg bul ko ŋàññ. Daan na ñett yii day boo ci saxee da nga am jikko ju rafet. Kasaalika it boroom xam-xam yi nee nañ am na ñett yoo xam ne nii day naqaral ak dund, ñetti melo yoo xam ne nii ku ko melowoo sa dund du neex. Bu njëkk ba mooy ak soxor. Képp koo xam ne nii loo am, loo nekk noobul noobul noobul, loo bari bari teraangay àdduna, suñ borom def sab xol ak soxor am ca, munoo am dund gu teey, munoo am dund gu teey. Kasaalika it képp koo xam ne it dangaa ñaaw jikko, munoo am dund gu teew, dund gu teey. Sëriñ bi wax na ne ci Masaalikul Jinaan, nee na bari na wàlli yu ñuy tudd yoo xam ne woor defu leen mayu leen wilaaya, julli mayu leen wilaaya. Wa saxa anna al awliyaa al waasiliin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kassalaati wa xajji baytillahi wa sakaati, bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlati al aadaabi bil inaaya. Sëriñ Tuubaa nee na bariwaa na ay nit yoo xam ne dañoo àgg ca Yàlla. Tey boo leen laajoon lu leen àggale ca Yàlla, nee na du julli gu bari, du koor gu bari, du asaka, du dem màkk, du ay nawaafil, waaye li leen àggale ca Yàlla mooy ay teggin yu bari yoo xam ne ni dañ ko am, muy teggini biir ak teggini bitti. Te loolu sëriñ bi waxoon na ko ca Masaalikul Jinaan gi ma tudd léegi, daan ne ay teggin ñaar la: teggini biir ak teggini bitti. Teggini biir mooy sa diggante ak sa borom, nga am ay teggin ak moom. Loolu yoonu jaam yi nekku ci. Nga fexe ba doon koo xam ne ni sa biir day doon lu set, sa biir day doon lu rafet. Nga fexe ba nga xam ne sa diggante ak sa borom ay teggin nga ci am. Teggini bitti nag mooy nga fexe ba sa diggante ak jaam yi nga di ci tegginu. Moom la doon wax ca buntu ba naan: wa huwa xismaani la daa daymaani, adabu zahiri ma al insaani wa adabul baatini maa rabbil wara wa yatbaul baatini maa xat zahara. Loolu lu am solo la, mat a bàyyi xel. Moo tax yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee dafa wax ne li ko indi ci jamono mooy dafa am ay xeeti jikko yoo xam ne dafa demoon ba raaf. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla damaa yónni ngir ma yeesalaat jikko yooyu nga xam ne dafa raafoon. Moo tax Seexul Xadiim ni mu ñëwee nekk ab mujaddid, nga xam ne dafa ñëw ngir yeesal sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Am na bis ca njaareem mu wax sëñ Malick Ndiaye Lantinoor, nga xam ne lépp lu mu daa yéene, sëñ Malick Ndiaye Lantinoor moom moo daa yéene di dem ca jaba ba di wax naan ku baax ki nee na, ku tedd ki nee na, yaakaar yi jaam yi nee na. Nee nañ bu masaa wax loolu ca njaareem, ñépp dañuy taxaw xam ne kii lépp lu bàyyi ko ci làmmiñam ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Nee na bis mas naa woolu sëñ Malick Ndiaye Lantinoor ne ko damaa bëgg nga dem ca jaba ba, boo demee ba ca jaba ba nga wax ak fere yi, maanaam nga wax ak taalibe yi, ne leen na nga ko waxee nii ma la ko waxee, ne ko boo demee ca jaba ba na nga wax ne def lu la neex, wax lu la neex, bu ëllëgee nga am àjjana, ku ko am nga dem ca, waaye man Ahmadu mii am ma ko. Nee nañ sëñ Malick Ndiaye Lantinoor dem ca jaba ba, ba mu demee naan ku baax ki nee na, yaakaar yi jaam yi nee na. Bu waxee loolu marché bi yépp dañuy taxaw di koy yéew, di koy yéew. Mu ne sëriñ bi nee na def lu la neex, wax lu la neex, bu ëllëgee nga dem aljana. Nee na moom amu ko, soxorewu leen ko, waaye moom Ahmadu amu ko, ku ko am it nga dem feneen foo xam ne nii am na fa. Loolu it Li muy jàngale rek mooy kon sëriñ bi niñ ciy bokkee mooy jikko ju rafet lay laaj, ak baax niñ koy amee mooy jikko ju rafet lay laaj. Wax na ko ci ay bayit yu bari: rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maa'i xuruurun yaati. Képp koo xam ne da ngaa yaakaar àjjana ba noppi yor jikko ju ñaaw, am laneen loo jàpp ne war na laa mën a dugal àjjana lu dul jikko ju rafet, Sëriñ Tuubaa ne na nga xam ne yaa ngi ci war woo xam ne nii bu ëllëgee yomal xiyaam da nga récc loolu nga xam ne ci nga nekkoon. Loolu mbind la moo xam ne nii wax na ko. Bisit sëriñ bi ca yi ma lay wax yi yëpp, boo demee ci Majmuatul Wasaaya bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon, da nga ko ca fekk. Bis ca njaareem dajale ne mag ñëpp ñu dajaloo, mu ñëpp dajaloo, mu ne leen bu ëllëgee da ngeen gis riir moo xam ne nii dana riir, mbooloo mu bari bokk ca, ñoo xam ne dañ may tudd di leen tudd ci anam bu ne mën nañ leen caa tudd. Bu boobaa man la ñuy tuddoo, waaye seen fëx moomu noonu du leen jëmee fudul sawara. Li ko waral mooy lañ nekk dama caa nekkutoon, lii ma nekk dañ caa nekkutoon. Da ngeen xam ne bu boobaa wàccoo na ma ak yéen. Daal di jàng aaya boobu nga xam ne suñu borom moo wax ne wa ma kuntu muttaxidal mudillina haduda. Na ngeen xam ne képp koo xam ne da ngaa sóobu ci yoon woo xam ne nii bokkut ak yoon wi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad jàngale, na nga xam ne man ak yow séquñu dara. Loolu waxoon na ko ca njaareem. Loolu it di dars boo xam ne sëriñ bi da ciy jàngale jikko ju rafet. Bisit ci majmuwa boobu boo ci demee da nga ca fekk bis jot na am ku ñëw ci moom ne ko yow daal Mbàkke dañoo gis ne am na leneen loo gën a bàyyi xel ci mbokk, am na leneen loo gën a bàyyi xel ci mbokk. Nee nañ sëriñ bi keroog da koo dog ne ko bul ma waxati loolu, ku fonk mbokk la, ku fonk mbokk la. Daa ne ko kenn ku ne nag la nga baaxle loolu laa bokk ak yow, kenn ku ne la nga baaxle loolu laa bokk ak yow. Kasaalika it boo demee ci téere boobu di majmuwa bi nga xam ne dafa dajale lu bari ci lu jëm ci njàngaleem jikko ju rafet, sëriñ bi mas naa wax ne ndax xam ngeen lan mooy seen waajib ak lan mooy seen manduub ak lan mooy seen mubaax? Nee na ci mag ñi seeni teggin ñu ne ko boo ñu ko baaxee woon dañu jël. Te waajib ak manduub ak mubaax boo demee ci téere yu fiq yi nañ koy firee ak li leen sëñ bi bëgg a jàngal bokkuñu, ndax liñ baaxoo xam ci langue arabe mooy waajib mooy warteef, manduub mooy liñ sopp, mu baax mooy loo xam ne dafa dagan. Waaye sëñ bi ci firee mu xóot ak ci ni nga xamee ne Yàlla da koo jox xam-xam boo xam ne nii xam-xam bu leer la, dana leen seen waajib day mooy ngeen wàcc tër bi, waajib mooy ngeen wàcc tër bi, ngeen wàcc tëddaay bu yàgg bi. Seen mandub mooy ngeen bàyyi ndamu bi bañ ne démb la woon bis penc. Sëriñ bi nee na ndamu lu bari li ak tëkkaate bi da ngeen koy bàyyi bañ ne bañ pare ci bis penc, nga xam ne ñaan démb la woon bis penc wala bëkk démb la woon bis penc. Nee na loolu mooy seen manduub. Waaye ba mu agsee seen mu baax ca la waxee waxam ju siiw jooju mooy dara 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 dara. Daal di wax ca dara ju njëkk ji daan ne Yàlla day ko képp koo xam ne xam nga xudraam ak iraadaam, képp koo xam ne xam nga kàttanam ak nameelam, bu xàccee yaram boobu noonu, sëñ bi nee na amul kenn koo xam ne nii am nga sañ-sañu téye loxob Yàlla boobu nga xam ne da koo bëgg a dóor. Daray ñaareel ji mu ne ku xam ci àdduna mi dara doo fi fàkkul dara, ndax dara du fi des. Dara ñetteel ja mu ne ëllëg yowmal xiyaam ku fa xam dara da nga xam ne dara lu baax du fa des, ndax dara lu baax du fa des. Ku ci xam dara da nga bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax it ci jikko ju rafet boo demee ci téeréem yi wax na ko ci Maxaalixu Niiraan, wax na ko ci Mulayyinu Sudur ak Mulawwinu Sudur, muy téere yooyu nga xam ne wàllu jikko rek la cay jàngale. Wax na ca nee na am na ñetti xeeti jikko yu ñaaw yoo xam ne nii képp ku ko amee ak koo mën a doon ak koo mën a doon na nga xam ne boo tàllalee say loxo sa borom, suñ borom du ko nangu. Salaasatun da'watuhum laa tuqbalu. Nee na ñett ñi seeni ñaan kenn du ko nangu. Li ko waral mooy jikko yu ñaaw yi ñu yore. Bu njëkk ba mu ne mukassirul xiibati, koo xam ne da ngaa bëri jëw, munoo toogub jataay mukk ca jëwoo. Sëriñ bi nee na loo bari bari jëw, sag jaamu Yàlla lu mu bari bari bari, ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, boo tàllalee say loxo sa borom du ko nangu. Ñaareel ba akilul xaraam, koo xam ne da ngay dundee maanaam lu araam, fu ñu la fekk rek lu araam ngay dundee. Nee na foo mën a bokk ak loo mën a jaamu Yàlla, na nga xam ne jaamu Yàlla googu noonu Du la jariñ dara. Akilul xaraam. Ñetteel ba lam ca teg mooy koo xam ne ni dangaa yor soxor, ak soxor dafa ne sa biir xol, na nga xam ne sa ñaan di su ko nangu. Ca ñett yooyu yëpp mooy daanaka safaanu jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet dafa doon loo xam ne nii Yàlla da cee soññee, yonent bi da cee soññee, sëriñ bi da cee soññee ci am njàngaleem ci lu baree baree bare bare. Noonu la nekkee woon koo xam ne nii xudwa xasana la ci jikko ju rafet. Noonu la doone woon koo xam ne nii ab royukaay la ci jikko ju rafet. Ndax yonent yi li taxoon ñu yónni leen fi mooy Yàlla wax na ko ci Alxuraan, mooy huwa allasi baasa fi lummiyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalal mubin. Suñ borom nee na ci Alxuraan, damaa yónni yonent Yàlla Muhammad ngir mu raxas ndab yi, ngir mu raxas jikko yu ñaaw yi, defaat ci nit ñi ay jikko yu rafet. Moo tax Sidna Omar bis taxaw na ci minbar bi wax wax joo xam ne keroog dafa jaaxal ñi ko doon diglu ñëpp. Daa taxaw ci minbar bi, ñëpp di ko diglu. Omar daan ne nañuy woote ci Yàlla ci noppi, nañ bàyyi wax ji cay woote ci Yàlla ci noppi. Am ku jug ne ko Omar, xanaa da ngaa juum, kuy woote nan ngay noppee? Mu ne ci jikko ju rafet, ci jikko ju rafet. Da ngay am comportement boo xam ne nii li nga nekk nit ñi dañuy ñëw saa nga di leen woo. Omar loolu la waxoon, nee na dafa jot sëkk nag ñu bàyyi wax ju bari ji, ñu bàyyi propagande bi, ñëwal ñëwal ñëwal, melal melokaan woo xam ne nii ku la gis ñeele sa jikko ju rafet ca la nga nekk. Loolu la waxoon, waxam ju siiw jooju noonu nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kasaalika it boo ñëwee ci njàngaleem yonent Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, da nga ko fekkaat ci tombam yooyu ak waxam yooyu nga xam ne wax yu am solo la. Waxoon na juróom-ñett yoo xam ne nii, juróom-ñett yoo xam ne nii borom jikko ju rafet rek moo koy dajale. Ndax ñun bu ñu naan gor ci wolof dañuy jàpp ne gor mooy koo xam ne nii doob jaam. Sëñ bi nee na déedéet, gor du lool de. Gor dëgg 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 mooy koo xam ne nii juróom-ñetti melo yi dafa daje ci moom. Ba ci njëkk mooy koo xam ne bu jàppee du bàyyi. Moom la waxoon waxam ji siiw jooju naan gor du jàpp di bàyyi. Mooy koo xam ne du soppeeku, mooy ñaareel waxam jooju moo waxoon ne gor du soppeeku. Ñetteel ba mooy gor du wéet di wor, maanaam mel nii ca pénc ma, waaye soo wéetee melaat na neen. Sëriñ bi nee na loolu du melaw gor. Ñeenteel ba nee na gor du duggee lu mënul, toog ci pénc mi wala ci nit ñi di bëgg lu leen neex, di diggee rek di wax. Sëñ bi nee na kooka ak noo mën a mel ci juddu, ak noo mën a mel ci jëmm ak ci teraangay àdduna, na nga xam ne liñ naan gor moom doonoo ko. Sëriñ bi nee na gor dëgg dëgg dëgg, borom jikko ju rafet dëgg dëgg, mooy koo xam ne nii dana jëflante koo xam ne nii jikkoom soof na ko, waaye du tee dana maslaa ak moom, di jëflante ak moom, di muñ jikkoom jooju nga xam ne jikko ju soof la. Moom la waxoon ne gor dana jëflante koo xam ne nii jikkoom soof na ko. Ñeenteel ba ca la, juróom-benneel ba ca la waxoon ne gor dana dimbali koo xam ne nii kum xamul. Nee na gor dana dimbali kum xamul. Gor dëgg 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 mooy koo xam ne sa ndimbal doo ko limité ci ne ñii laa xam ñii laay jox, ñii laa xam ñii laay bàyyi. Nee na gor dëgg dëgg mooy koo xam ne bu làmbee poosam du xool kum xam ak kum xamut. Moo tax yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ca wax ju siiw ja ne tahaadu tahaabu, dee leen joxante, ndax loolu day indi sofee, day indi ak soppeel ci seen diggante, day indi ak cofeel ci seen diggante. Juróom-ñaareel ba mu ne ci gor, mu ne gor dana dimbali kum tane. Nga xam ne ndimbal li doo ci xool ne kee ak lii, da ngay xool ne ndimbal li daal képp koo xam ne tane naa la rek war naa laa dimbali. Juróom-ñetteel ba nag ca nga xam ne ci meloy gor la, ca waxam ju mat jooju nga xam ne borom jikko ju rafet rek moo koy dajale. Nee na gor dana xam lu jara wax ci pénc mi, nga xam ne bu ko waxoon dëkk bi tas, mu toogaale ko noppiwaale ko. Nee na kooku mooy gor dëgg dëgg dëgg, mooy ki nga xam ne xam na loo xam ne bu ko waxoon tey dëkk bi tas, mu noppiwaale loolu, faatuwaale loolu. Loolu dëgg-dëgg moo di gor. Na nga xamee ne saxaaba bu siiw boobu ñuy wax Xusayfa ibnul Yamaan, yonent Yàlla Muhammad lu jiitu muy faatu ay fan yu néew wala ay weer yu néew, woo na ko ci ruq ne ko Xusayfa, kaay ma déy la loo xam ne nii suñ borom menn man la ko wax ci kaw suuf. Mu ne ko loolu mu doon? Mu ne ko listib naafiq yi ci kaw suuf nga xam ne dañ may wër, su ma jugee di julli ñu taxaw sama ginnaaw, su may jihaad ñu ne sama ginnaaw, lu ma wax ñu nekk sama ginnaaw naan ma eskay ñooñu liste bi diw sàngam ca la bokk, diw sàngam ca la bokk, diw sàngam ca la bokk.
Nee na mu jox ko liste naafiq yi. Waaye Xusayfa, li Sidna Omar di rëy rëy ci lislaam, li muy bari bari personnalité, nee na ba mu yëgee ne yonent bi déeyaale naag Xusayfa ibnul Yamaan ba jox ko liste naafiq yi, ba Yàlla àgg ci ne ko sax laa tusalli ala ahadin minhum maata, képp koo xam ne faat na ci ñoom bu ko jullee, wala taqum ala qabrihi, bul taxaw ci seen bàmmeel, sawaun istaxfarta lahum am lam tastaxfir lahum lan yaxfira Allahu lahum. Ne ko boo dëkkoon ci di leen ñaanalu njéggalit, suñ borom dogu na ci ne di leen jéggal. Loolu Xusayfa xam na loolu, toogaale ko. Bi Omar ñëwee ci moom ne ko li ma lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga jox ma liste naafiq yi, ni nga ko téyee noonu laa koy téyee ba ni ma faatoo du ma ko wax. Nee na dane ko yonent Yàlla Muhammad damaa déyaaleeg moom ne ko lii dama koy faatuwaale. Omar ku amub cër nga ci Yàlla, Omar ku amub cër nga ci yonent Yàlla Muhammad, waaye liste bi mënu ma la ko wax. Nee na Omar sukk ci suuf ne ko ndax ma ñaan la lenn? Mu ne ko loolu mu ndax sama tur wi ca la bokk? Ndax gaañu baax ñi dafa bokk ci seeni melo mooy saa yuñ déggee lu bon rek ñu tuumaal seen bopp ne ca lañ bokk, saa yuñ dee wax lu baax ñu suufeel seen bopp ne loolu bokkuñu ci. Loolu mooy melo ku baax. Nee na Xusayfa ne ko yow de xanaa boo ci bokkee adduna bi yëpp ci lañ bokk, yow ni nga toll ci Yàlla, bu Abubakar wéyee yaay ki gën ci xeet yi. Omar tuub naa dégg gi, yow bokkoo ci. Nee na Sidna Omar ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye loolu mooy firi juróom-ñetteel bi sëñ bi waxoon ne gor dina xam loo xam ne nii lu bu ko waxoon mën naa indi musiba bu rëy, ak njàmbaar dëgg mooy nga xam loola toogaale ko bañ koo wax. Kon mbokk yi, jikko ju rafet lu am solo la. Sëriñ bi sax yëmut ci di ci woote, yëmut ci di ko ñaan, yëmut ci di ci yere, waaye daa bokkoon ci ay meloom ci jikko ju rafet mooy di ko ñaan Yàlla naan yow Yàlla, Yàlla nga ma may jikko ju rafet. Te moom mooy jikko ju rafet moom Cheikhul Khadim. Wa hab lana makaarimal axlaaqi maa tahabubi bila siqaaqi waj'al xulubana ala tawaadudi bila tanaasuin wala taxaasudi wala taqaasumi wala tadaaburi wala tabaaxudi wala tanaafuri. Boo demee ci Matlabu Shifaay da nga fa fekk bayit yooyu muy ñaan Yàlla naan ko yow Yàlla suñu boroom, Yàlla nga may sama xeet, sama nit ñu doon ñoo xam ne nii ñu rafet di jikko la ñuy doon, ñoo xam ne nii ñuy bëggante seen biir la ñuy doon, ñoo xam ne du ñu xëccoo, du ñu soxorante, du ñu jàppante ci seen biir, du ñu dëddoonte, du ñu meroo, waaye du ñu bàyyente. Yow Yàlla, Yàlla nga may sama njaboot ñu mel nu noonu. Looloo tax kon jikko ju rafet lu am solo la. Yàlla suñu borom waxoon na yonent Yàlla Muhammad ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min xawlika. Ne ko boo gisee soo toogee ñëpp ñëw wër la, ñëpp jege la, soo waxee ñu def, soo diglee ñu def, soo teree ñu bàyyi, loolu saw askan mayu la ko, loolu saw tur mayu la ko, waaye nooy gi nga nooy, baax gi nga baax, lewet gi nga lewet moo la may lu mel noonu. Waaye boo naqaree woon deret, ku wax ak yow nga jëflante ak moom di wane ne da ngaa man, soo ko defee de, soo ko defoon lan faddu min xawlika, kon boo toogee jataay doo fa gis kenn, waaye nooy gi nga nooy moo la may lii lépp. Kon mbokk yi, jikko ju rafet lu am solo la, loo xam ne nii ni ma ko waxee léegi nekkut wenn melo, waaye ay melo la yoo xam ne nii melo yu baree bari la yoo xam ne doomu aadama bi bu ko melee soog a doon sang. Waaye it ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadis bu siiw la boo xam ne mi ngi ci téere yi wér yépp. Saxaaba yi dañoo mas a toog ak yonent Yàlla Muhammad di tagg benn waay naan diw dey dañoo yéem yow yonent Yàlla Muhammad, kooku dey jamono yépp da koy woor, Tabaski ak kori rek la dul woor. Kooku yow yonent Yàlla Muhammad nit ñu yéeme àgg na ci maanaam moom julli guddi da koy def, waaye leen rek a ñu jaaxal ci moom mooy du jëflante kenn, dafa naqari deret, amul mbokk, amul dëkkandoo, du jëflante kenn. Yonent Yàlla Muhammad dafa daal di dag dog leen ne leen hiya fi naar, kooku jigéen la woon, mu ne leen hiya fi naar, bu leen yeggale julleem gu bari kooku ak koor gu bari kooku ak doon gi mu doon sang du ko jariñ dara, maadaama du jëflante ki mbokkam, maadaama du yor jikko ju rafet joo xam ne nii moom lay melowoo, kooku na ngeen xam ne kooku lu baax loolu muy def du ko jariñ dara. Kon mbokk yi, lii ñu def nii ci ñaxal nii, lii rek doy na sëkk jikko ju rafet, muy dajaloo benn bis boo xam ne dañuy bàyyi suñu yitte ñun ñëpp. Kenn xoolut ne kii kër sàngam la bokk, amut tey. Kenn xoolut ne kii nangam la sant, amut tey. Kenn xoolut ne kii tuxu na fi, jóge na fi, ay maamam jóge na fi. Waaye ñun ñëpp dañoo dajaloo ci dëkk bi, bàyyi suñu yitte, ñii fanaan si, ñii bàyyi lépp, ñu dajale fi ay xeeti jikko yu rafet yu baree baree bari bi jant bi fenkee ba tey jii nii.
Bokk na ca muy jokku mbokk, nuyoo, joxante ay addiya, joxante ay ñam, siyaarante, baalante àqa. Kenn ku ci nekk la nekkoon ci yow nga bàyyi ko, fàtte lépp. Loolu dara ëpp ko solo. Lii ay melo la ci wala am njàngale la moo xam ne nii njàngaleem jikko ju rafet la. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ baaxoo na xam ci ëtt bii nga xam ne fii gaa ñu baax ñëpp ci yoonu murit ñi ci ëpp am nañ fiy mbokk. Boo xoolee ci waa kër Seexul Xadim, wax naa ko ci bi may tàmbali léegi, Sëñ Tuubaa waxoon na ko borom daaru ne ko damaa bëggoon nga xoolal ma ñoñ ñoo xam ne nii lu leew la ñuy dunde ca kenn xamu leen ciy caaxaan. Borom daaru tegtal ko ne ko mbaakol day laa xam lu mel noonu. Sëriñ bi wax naa la léegi ne la boo xoolee ci njabootam ñi ci ëpp seen waajuru jigéen fii la bàyyi ko, waaye seex si it boo ci xoolee ñu ci bari seen waajuru jigéen fii la bàyyi ko. Doy na sëkk rek muy fii mooy pencum ñaxal kër Madiama Silla, soxna Xujja Aram Silla mi nga xam ne mooy waajuru Sëñ Balla Faali Jëng, doonoon kenn ci jàmbaari Seexul Xadim yi, fii la waajuram bu jigéen bàyyi ko. Tey jii bu fekkoon ne mi ngi fi ci zahir, tey lii ñuy def moo ñu ciy jiitu ci dundal mbokk yi ci lu baax, ndax fii moo di dëkkam. Su ma ko tuddee mel na ne tudd naa mboolem seex si nga xam ne ñoom ñëpp seeni waajur jigéen dañoo bàyyi ko fii. Mu nekkoon tundub alxuraan, tundub dundelu lew, tund goo xam ne nii ay nit ñu baax rek ñoo fi mas a dëkk, kasaalika yi ñoo fi dëkk ba tey. Loolu lu mel nii bu fi amee dañuy wax la arab waxoon rek mooy laa xarwa, laa xarwa, laa xarwa, mooy loolu du kiimaan, waaye loo xam ne nii mbaax la fi. Kon mbokk yi, day mel ne lii doonutoon waxtaan sax, waaye ak ubbi la woon ci kàddu yi nga xam ne dañ ko war a jokkalante fii ci dëkk bi. Ñuy sant mbokk yépp di jégalu bu baax nag, ndax dafa doon loo xam ne su ma ko sañoon a gànt dama koy gànt, waaye mënu ma koo gànt. Fii bokk na ci barab yi nga xam ne fépp fu ma toog di wax, fii bokk na ci barab yi nga xam ne moo ma ci gën a neex, ndax fii lañ cosaanoo, fii lañ bokk, fii it fi la gaañu baax ñu baree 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 bari ci waa kër Seexul Xaddim cosaanoo. Maa ngi jégalu nag lépp loo xam ne dëng na ci wax ji, wala loo xam ne nii xaw naa nuru loo xam ne lu diis ci wax ji, maa ngi koy jégalu. Xam ne thème bi nekkutoon loo xam ne man maa ko tànnal sama bopp, waaye mbokki dëkk bi ñoo ko tànn jox ñu ko, ñu di ko wax. Ca lépp luñ ci waxit loo xam ne lu dëng la, maa ngi koy tàmbalee sama jëmm ji, xam ne ci la jëm. Bu dee lu ñaaw la, bu dee lu rafet la, yéen sang ci yéen la jëm. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di feddali suñu mbokk ak suñu kóllëre ci ñëpp. Di waxit la ñu waxoon ca tàmbali ba mooy maa ngi jégalu mbokk yi, ndax at mu jot daanaa dugg ci kër yëpp siyaare leen, waaye tey jii ajjuma ji mu dajeel Yàlla defee ñu yor ab liggéey boo xam ne dañ koy liggéey fële ca dëkk ba, muy jumaa joo xam ne dañ koy taxaw ajjuma ji jot ñu di fa jiite. Loolu moo waral suñu guddee ñëw ba mbokk yu bari fii ci baas bi lañ gisanteeg ñoom. Loolu moo ko waral. Ñu ngi sant ñëpp, di jégalu ñëpp, di wax it la ñu waxoon ci daaw, muy lu mel nii bu amee ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi danañ yëg neexaayu bis bi, waaye am na ñoo xam ne it war nañoo yëg neexaayu bis bi, muy way dawlu yi. Te yaakaar naa ñoom lañ ci jiital kaamil liñ fi jàng ak xasaayid yi. Fu waay toll rek mën ngaa defi ñaan, ndax bis yu mel nii ñoom bis yi rek lañu am, muy bis yi mbokk yi dajaloo, bis yi ñaan yi. Ca tëddaay ba yàgg na, ca kenn ku ci nekk la nga fa yoroon ci lu baax lan moom ngay dunde, bu jeexee rek jeex na. Kon ñu mel nii ñu di leen fàttaliku, ay armeeli cosaan ñi ngi fi yoo xam ne lu ëpp 100 at ña nga tëdd, wala lu ëpp 200 at ña nga tëdd, ba tey ña nga ci fii ci suñu penk bii rek. Ñu di leen bàyyi xel, di leen ñaanal. Ñoo ngi ñaanal ñooñu ñëpp, suñu maam yooyu, Yàlla dolli leen yërmande, Yàlla dolli leen njëggal, Yàlla taas ñu seen barke, te Yàlla yàggal fi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, suñu baay yi ak suñu nijaay yi, suñu mag yi. Di sant bu baax a baax a baax a baax, di jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني.